Ko gërëm bu baax. Ñun lawbe moom amuñu payam, Yàlla ak Serigne Touba lañ ko bàyyee ci kàttanu Yàlla yonent bi. Jërëjëf sëñ bi.
Maam Jaara bu sa jeng Touba Jaxaaw, barke sëñ Fall. Ñoo ngi sant nag sëñ Bassirou Mbacke balay sa buri, ndax lii lépp mooma Yàlla ak moom a tax, ndax yàgg nañ fi te mënunoo am lii. Cheikh Bassirou Mbacke moo ko fi taxawal, balay sa buri. Yal na Yàlla yokku fanam, yal na Yàlla yokku manam, yal na Yàlla yokk am ndimbalam. Noo ngi ci ginnaaw rek balay sa buri, fu mu ne rek bu soobee Yàlla, bu nu munta it dinañ raam topp ci moom, ndax jaral nanu ko, ndax def na ci loo xam ne ci dëkk bi kenn mësu ko fee def. Barke Seydina Mohamed, noo ngi soog a am nag ab sëriñ balay sa buri, yal na ko fi Yàlla yàggal te wér. Barke Seydina Mohamed, ñun ñëpp noo ngi ci ginnaaw Mbàkke.
Sëriñ Basiiru Mbokke moom amuñu fayam. Yàlla mi nga xamante ne mooy borom fay ak barkey maamam Sëriñ Basiiru mu ñu ko tudde, moom lañ koy bàyyee, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal ay xéewal yu baawaan, di ko ñaanal lii du ndoorte ci moom, ay ati ateet mu ngi koy def. Bu dëkk bi indoone, sëñ Basiiru nii lay def, mooy su li këniwo yi, mooy dindi salte yi ci dëkk bi ba ndox mi am fu mu jaar ba jàll. Waajtaayu màggal wii jot, dëkk bi dana leer naññ, dana set, daraam du ko fekke te du laaj kenn dara. Sëñ Basiiru du laaj kenn dara. Boole daaray Maam Jaara yi ñuy réunion ca këram, muy jël alalam di ñu jox, di ñu digal, di ñu yokk a jokk ci Sëriñ Tuubaa. Te bu ko neexoon day toog ca këram ñu di ko jox àddiya wala mu ñuy laaj. Sëñ Basiiru mosuñoo laaj dara. Kon nag liñ koy ñaanal rek, gudd fan gu ànd ak wér, mu toog ba sut maamam ja aw fan, Yàlla defal ko ay xéewal yu baree baree bari. Ñun Gosaas moom jooyatuñ dara, am nañ sëriñ bu matub sëriñ, sang bu matub sang lañ am. Amatuñu fenn jëmukaay, ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq woo sëñ Fall, waaye sëñ Basiiru miit ku jàq woo ko. Ñaar ñu tongoo amatu fi, jéeg buy fay amatu fi. Mbirum seytaane bu dikkee ba jëm gendarmerie, mu dem ñaan ñu may ko mu dem defare leen te dara du yëngu. Barke Sëriñ Touba. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, waajtaayu màggal yi mu def ko 120 at ci barke Seydina Muhammad.
Ah, li ñuy def moom dinañ ci sawar lool pour seede ci, ndax kii ñu ci àndal muy Sëriñ Bass Mbacke dafa jël ndaw ñi def ci kawam. Sëñ Bass xàmmeewul xale, xàmmeewul mag, gone gu ko romb dalay jël def na boppam, dalay woo ba ci wetam di waxtaan ak yow. Fu mu la romb da koy jaral mu taxaw jàmm santeeg yow, waxtaan ak yow ba sa xol sedd, mu dem yoonam. Sëñ Bass jàpp daayira Maam Jaara yi, regroupé la, boole leen ñi benn. Fii kenn noonootu fi, daayira Maam Jaara yëpp benn lañ. Fii daan nañ rombante, kenn du xam kenn, waaye lii mu def nii moo tax ñëpp xamante. Jël daayira yi boole koñ yëpp, mu di ci dugg, ñuy bale ba mu set, rato màggalu Tuubaa buy jub si Gosaas day set wicc wicc, dootoo fi gisati benn ñax. Daayira yi noonu ñuy def guddi gu jot, ñuy def wàccaayu màggal. Sëñ Bas day sol dàllam ak fu mu am ak fu mu munta sore sore, sëñ Bas day dox ak tànkam ñëw, du dugg oto mukk mukk mukk, amut bis bu mu amee mu dugg otoom bii. Te munoon ne ne damay dugg oto wala bale am mu toog këram, du ko def, day ànd ak ñun, du lekk, du lekk fekk guddi jotut, ànd ak taalibe yi ñu lekkandoo. Sëñ Bas du lekk, te loolu ak mbaaxam dong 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 moo tax mu koy def. Mbàkke Balla, ñun de ñoo ngi koy ñaanal, amuñu fayam, wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke Balla, li nga xam ne moom la sumb, Yàlla na ko si maamam bi jàppale mu yeggale ko ci ni mu gënee. Di ko ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram ak mboolem jullit.
Di maamam la, kon donc nañ ko delloo njukkal. Te di man sama wàllu bopp, wax dëgg fa Yàlla, li muy def dama ko rafetlu lool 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 lool, parce que lii tey maanaam lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Waaw, kon nag sëñ bi, wax dëgg Yàlla, man day dama part personnel, wax dëgg Yàlla, liggéey bi ñun rafetlu nañ ko lool lool lool. Te it bu ci jóg, ndax moom sama ki ñu yaakaar, ki nga xam ne moom la ñuy wax naan mooy gën gi mi def amoon na baati ginnaaw. Kon lañ lay wax sa ginnaaw nag, continuer sa liggéey rek, te xam ne la majeure partie, maanaam Gossas gépp tey yow lañ àndal, te xam nañ fi nga teg sa tànk foofu la. Kon nag ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan, wér, ànd ak njabootu Gossas, ñu taxawu ci liggéey bi ci boor ba ci nekk rek.
Modou Makhtar Sow.
Imaam, dégg nañ ay kàddu yu bëri ci biir Gossas ginnaaw micro trottoir u Thiès Info ci taxawaayu Serigne Bassirou Mbacké ci biir dëkk bi di Gossas. Li ni mel, yéen a gën a jegewoo, ndaxte buñ ne imaam wax sëñ bi, dañuy xam ne am na complicité bu nekk seen biir. Am na tam yeneen yu ñuy rotal diggante yi yàq yi wala yenn sëy yi wala yenn yëngu-yëngu yoo xam ne waroon na yegg fa mbaxane doonee benn, waaye du fa dem, am na lu ko waral. Yéen ñi bokk ngeen ci ñi nga xam ne yéen a ànd ak seen ñu bëggoon rek nga wax ñu ci li ni mel.
Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmadul Khadim, Comme noonu ko waxee, Serigne Bassirou, ñoo ngi koy sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey. Daanaka du ma dellu ci sama kii ma njëkk a wax li mu waxoon, waaye damay jëm si rek ci nga am ñu nga xam en tant que imam. Kon relation bi nga xam ne am na ko noog ñun ak moom, ndax bañ na ko balay def dara daf ñuy woo, diisoo ci ak ñun, kenn ku ne mu bàyyi la ak sa xalaat. Te li muy jëf ngir waxuma la sax lii nga xam ne noonu la xëccee di defaraat dëkk bi, di ko taaral, di ko bale, te loolu ñëpp la war, waaye rawatina sax autorité locale bi, ñoom ñoo xëy na ñoo ko war a def. Mais kon mi ngi leen ci dimbale ndimbal lu rëy mi ngi def.